Ñoom ñii di way kujje gi mu nekk groupe parlementaire Takku Wallu, njiit la di madame Aïssata Tall Sall, ñoom Anta Babacar Ngom, Pape Djibril moom gëw ma ni dina boycotté kese bi Tall boycotté woon, waaye weex na ko xaat. Mais en tout cas une bonne partie ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk way kujje gi féete ci pencum ndawi réew ma nee nañu du ñu dem fekke li nga xamante ni si moo daal di nekk bi lépp question d'actualité bi nga xam ni moom le premier ministre war na ko fa rek daal di organiser. Déjà leen njëkk a ñaawlu bokk na ci ne attaque yoo xam daf koy def ak itam ay insinuation, maanaam di wax ay wax cu leerul wala bokk di gaaruwaale ñenn ñi, bokk na ci li tax nangu ñoo dem. Waaye tamit ñoom neen du ñu nangu hémicycle premier ministre di ko transformé li nga xamante ne si moo nekk benn meeting politique. En plus tamit heure bu fa dee ñëw da fekk ni moom mbiru intérêt boppam la, maanaam situation politique bu ko waral boo xamante ne dafa nekk en défaveur ci moom moo tax muy ñëw hémicycle ba tamit dina attaque. Beneen bi de Cheikh, prise de parole bi nga xamante ni Cheikh c'est pas équilibré, maanaam sur les 14 questions yi leen jox, 10 yëpp ñi nga xamante ne si moom moo nekk waa Pastef ñoom la, te may na leen aussi ñi nga xam ñoo nekk le groupement parlementaire Pastef ñoom seen biir ñu daal di poser seen ay questions nu mu leen neexee, trois questions successives ba pare am seen ay réponses ba noppi ñoom ñu ñëw doog a poser seen ay questions. Et là aussi Cheikh nekk loo xamante ni ñoom ñu ngi koy rek daal di dénoncer. Alors lii Cheikh moo tax li nga xamante ni si le groupe parlementaire Takku Wallu ak les inscrits bañ li nga xamante ni si moo daal di nekk des questions d'actualité. Alors Cheikh, est-ce que jàpp nga ni boycott bi waroon na bu fekkente ni si ni ñoom réew bi rek, est-ce que jëmul ñoo dem jàkkaarloo ak moom wax ko liñ ko bëgg a wax en face?
Waaw, bu ñu jëlee compte ci lay xew ci réew mi, muy bu nee ñoom opposition bi nangu nañ ne crise am na, man li ma gën bëgg mooy nañ dem wuyu ji quoi. Waaw, parce que télévision boo ibbi muy rajo ak bépp canal de diffusion, opposition bu ci wax da ngay dégg baatu crise, crise, crise bi day te crise la ma jàpp ba jàpp bu dee crise am na ci réew, gëm naa ne du toog seetaan moo koy faj, pencoo moo koy waral. Parce que bu fekkee Bougane bu wootee day naqarlu crise bi te mu nekk dëgg ci moom, Pape Djibril Fall nax lu kaza alika, Barthélémy Dias ku ci wax day naan mu ngi naqarlu crise bi xew ci réew mi. Kon la ma gëm bëggam mooy nañ dem wuyu ji, gannaaw bu ñu wuyu ji nañ wax ak réew mi, parce que am na ku sañ a bañ réew mi, mais tamit am na ku sañ a bëgg réew mi. Est-ce que dañ koy topp ci que bëggoo réew mi dañ la koy gën a bañ? Santuñ leen. Pape Djibril Fall ba ko département di wóolu di ko tabb, amuñu benn maanaam yaakaar que ne dina topp Sonko ci maanaam jikkoom, dina ko topp ci mëninam. Te gëwuma loolu. Maanaam bu dee xarabante ak maanaam waxante lu ñaaw am na kum ci jig, xaw ma kan la nag, mais jigul opposition bi. Kon bu fekkee ñoom ils sont une opposition responsable, la ma gëm bëggam mooy nañu dem daal di dem wuy ji. Muy benn. Beneen bi, dama jàpp ne Ousmane Sonko bu fekkee maanaam bëgg nañ Yàlla di ñu gën a won kan mooy moom, buñ ko bàyyi ak trop de parole bi, nañ dem. Bu ñu amee ay questions posé ko, bu ñu amul ay questions doon sax ay figurant, mais bañ a dem bi moom d'accord ma ci. Xam nga nit ki même bu dee dañ ne Sonko day dem dàgga sante, xarabante, xuloo askan bi, ah nañ ko bàyyi rek ci loolu, parce que xarabante boobu moo tax ñu xam kan mooy Ousmane Sonko. Ba muy wax ne dinaa effacer képp kuy wax kat ci réew mi, jour boobu dàggasante la indi, mais ci biir dàggasante xam nañ ne ndekete yow suñu jikko premier ministre nii la. Ça veut dire dem nañ ba xam ne ndekete Abdou Nguer tërëdi bi ñu ko doon jiiñ du moom, mais Sonko moo bëgg a xarabante ak dàggasante bi. Keroog la ñu won ne maanaam nii laa mel. Nit ki nag bu fekkee ne donte bu ñëwee du waxee xam-xam, mais di nga ci xamee jikkoom, demal nga assister ko. Maanaam même bu fa waxeewul njëriñu réew mi, man de moom wax dëgg na Yàlla jaral na ma, maanaam pare na ma fay ay milliards ngir xam jikko nit. Aji bu doon su ma fayoon ay milliards tey ma xam kan mooy aji, jaral na ma ko. Kon
Mais xam nañ jikkoom ba noppi, koo xamante ne ñoom xam nañ ni bu demee xam na la leen fay fekk menacé diw. Yow sax lii moo def bàyyi ne ko ndëgg di jàpp nañ la. Lii ak lii kay bu fekkente ni si waxuñu fa leen loo nga xamante ni te jëru askan ko te ñoom ñoo fa nekk pour askan bi, ka fay ñëw nekk ilimaan jori wala coordonner l'action du gouvernement. Bu dee ñëw déw di leen xas ak di leen attaqué, boo posé question bu la neexee du la tontu, parce que gis nga sur le cas de Pape Djibril Fall, posé question mais ay xas la ci jëlee. Kon que c'est pas la peine justement Cheikh, xanaa ñoom jël seen responsabilité rek.
Waaw, xam nga pencum ndawu réew mi lañ wax. Waxuñu ne pencum ndaw ñu ñaaw jikko wala pencum ndaw ñii di xarabante wala pencum ndaw ñii di dàqasante.
Raison de plus.
Est-ce que nga comprendre? Loolu xam nga maanaam ça fait même pas débat.
Mais li ma gëm ba gëm mooy Sonko dafa dese 36 jikko yoo xam ne la mu war a wax, la mu wax ba ñépp ne maanaam kii baaxut ci réew, exemple. Dese na loo xam ne gën na garaaw. Te nag gis nga, bu ñëpp dee wax, ku noppi da nga complice. Bu dee ñoom crise bi ñuy wax dëgg la, bu dee réew mi métti na, nañ dem affronter Ousmane Sonko, parce que yàgg na woote ñu boycotté ko, mais li muy bax mooy que ne dañ daw. Est-ce que Pape Djibril Fall dawkat la? Est-ce que Barthélémy Dias dawkat la? Je pense pas. Mais la ma gëm ba gëm, nañ dem affronter ko, même bu fa waxewul xam-xam sax, dinañu baaxee maanaam ñu xam jikkoom ci lan la, parce que dàggasante bi, am na ñoo xam ne tey leen juddu, gëmuñu ne Ousmane Sonko dàggasante la.
Bien sûr.
Mais suba bu demee, am na ñoo xam ne suba la ñuy commencer di suivre actualité. Nañ mayaat Sénégalais ñu am opportunité xamaat ne suñu premier ministre day dàggasante, day xuloo, day kii. Mais bu fekkee ne daaw da doon dàggasante, buñ ko bàyyi ren, maanaam day am lu ko neex. Te man gëw ma agence de notation yëpp new ne la maanaam réew mi ndaare nga jël ci wàllum concurrence économique, nga ñëw FMI, ça ne va pas, crise Diomaye ak Sonko doon dëgg. Après yow nga ne da ngay boycotté Ousmane Sonko. Moom ci boppam, booy seetlu moom daa am loo xam ne mbiram la, te ku la njëkki dof ëpp lay sagar. Gis nga guerre bii nii, buñ ci demee, ñoom ñoo ciy perte, Sonko moo ciy gagné. Parce que mbiram la. Du ma wuyu ju justice, kan moo ko fi doon wax? Ousmane Sonko. Est-ce que Pape Djibril Fall style boobu la mën a war a mën a jël? Damay boycotté, maanaam li nga xam ne mooy def boycotté la justice, Ousmane Sonko moo ko doon wax. Léegi ki nga xamante ne maanaam yàgg na ci, maanaam Ousmane Sonko dof na 3 at laataa mooy jël pouvoir ci maanaam bañ a respecter justice. Est-ce que député bi nga xamante ne maanaam Pape Djibril dafa war a dem ne du ma wuyu ji Ousmane Sonko? Sonko wootewul, askan bee woote. Parce que pencum ndawum réew mi lañ wax. Bu askan wootee nag, maanaam penc mi, dof yi dañuy wuyu si, maanaam xarabantekat yi dañuy wuyu si, nit yi dañuy wuyu si. Nag ñoom la ma gëm bëggam mooy pour respecter Sénégal, nañu daal di jëm wuyu ji Sonko. Bu waxee maanaam waxu dof, ñoom ñu wax waxu nit. Bu Sonko waxee waxu nit, ñu wax waxu nit. Mais buñ ko ci topp, parce que Sonko day daal di politique, te maanaam mbir mi du politique. Maanaam la mu doon ba doon ko moom mooy que ne waxtaan lañ daal di woote, nañ dem wuyu ji ko, parce que jàpp leen. Parce que maanaam du ma dem wuyu ji, am na ñu fi jàpp ci réew mi, xam nañ waa kër kan la maanaam boycotté jàpp. Mais opposition bi, Sénégal moo leen jur, moo leen nampal, moo leen feral, moo leen yar, moo leen takkal jabar, moo leen may. Kon ñoom seen jikko du ma woot, du ma wuyu ji. Mais nañ dem. Sonko bu waxee yëfi nit, ñu wax waxi nit. Bu waxee waxi dof, ñu wax waxi nit. Pour man loolu mooy respecter Sénégalais, mais boycott amu fi sens.
Ah waaw, Cheikh, li wax tegu ko fenn. Nga ne boycott kenn dina dem fu lay xase.
Teg naa ko ci li ma gëm de, en tout cas.
Alors doyen, opposition bi nee na dañuy boycotté gi nga ni moo nekk le premier ministre Ousmane Sonko. Lu tax ñu koy boycotté nag mooy dañoo jàpp ni moom bu dikkee hémicycle daf koy def li nga ni moo nekk benn meeting politique la fay def, te mbir mi heure bu ko soobee rek la fay ñëw. Déjà, si je me trompe pas, biñ mujjee woon dem, waxoon nañ chaque 3 mois normalement le premier dafa ñëw ñu waxtaanee li nga xam ni moo nekk des questions d'actualité, mais il paraît que loolu du fa am. En plus, ni ñu joxee kàddu gi dafa nekk loo nga xamante ni si méngoowul ak ñoom ni ñu ko bëggee. Ñi nga xamante ni si ñoo nekk le groupe parlementaire Pastef ñooy ëppale fu, vu que ni ñoom ñoo am majorité parlementaire. Te gis nañ aussi la fa xew tamit biñ demee woon bu opposition bi ñeen ñi boycotté woon Pape Djibril, mu demoon daanaka bay ñu ko temps bi mu waroon waxee. En plus, bi mu posé question, tontu woon ko ci, mais ay xas lañ ko fa la fa jëlee. Est-ce que tamit jàpp nga ne opposition bi dans ses droits pour bañ a dem fekkee bi lépp li nga xamante ni moo nekk bi lépp séance de question d'actualité?
Jërëjëf sax, soxna Adji. Am mbégte lool tontu ci laaj bi ci sama xalaat, parce que dama gis ñu bind « l'opposition boycotte Sonko ». Bu fekkee ne dañoo bindoon beneen phrase ci suuf, « l'opposition boycotte l'appel du premier ministre », benn ngi noonu. Mais fii dañu « l'opposition boycotte Sonko ».
Boycott Sonko, tout à fait.
Kon góor gi def ni fu ma dul waxee du ma fa dem, fu may dawee du ma fa dem, fuñ may dóore ci du ma fayeeku du ma fa dem. Man dama jàpp ni opposition bi dañu war a boycotter Ousmane Sonko.
Dañu ko war a boycotter.
Dañu war a boycotter, bañ a dem. Lu tax? Parce que Ousmane Sonko la, du premier ministre. Parce que man sama jàngat mooy fan yi ñuy passé yëpp yëpp, dafa mel ni Sénégal amul premier ministre. Temps yi ñu toll, dafa mel ni Sénégal amul premier ministre. Chef De parti bu ñuy wax Ousmane Sonko mu jiite Pastef moo fi nekk.
Di def lu ko neex.
Di dox lu ko neex, di wax lu ko neex. Ca bu fekkee premier ministre la, président de la République mooy kilifaam. Ca gis nañu conseil des ministres, gis nañu lu baree baree bari, Ousmane Sonko day def lu ko neex sans président xam ci dara.
Waaw.
Damay jël exemple ci bëy ak kéwél. Gis nga kéwél bu génnee fii léegi. Léegi yat dal ko, ñëppay daw dàq ko. Ma nga ne ñi kenn ku ne bëgg a jàpp. Parce que dafa amul kilifa. Mais bëy yi traîné ci mbedd mi, kenn laalu leen parce que am nañu kilifa. Kon nag ku amul kilifa, munoo woo kenn ba mu ñëw, munoo woo kenn ba mu def nangam.
Ah, te nag amul kilifa.
Joxul cër bi mu war a jox président de la République, joxu ko. Te président de la République muy kilifa. Kon moom chef de parti la ca Assemblée nationale. Dëdul fiefu kenn, dëdul siège u benn parti.
Tout à fait.
Du siège u parti Pastef, du siège u parti Réew mi, du siège u parti Suñu Naataange Réew.
Tout à fait.
Pencum ndaw réew mi la. Kon problème mu réew mi lañ fay waxtaane.
Exactement.
Mais nag comme que premier ministre bi ñu tudd fan yi yëpp, ba mu jëlee congé bi mu jël, jël na congé te yëgal ko président la bi. Conseil des ministres la toog ni damay jël congé suba suba, def leneen, def leen, ma ngi voyagé, président la bi jóg yëgu ko. Kon jàpp mu ne moom premier ministre la. Kon un chef de parti la buy mesurer boppam. Ah, woote na fii le kañ? Bërki dem.
Waaw, bien sûr.
Le 8.
Mu ngi ko njëkk a def ci diaspora bi, natt boppam en tant que chef de parti. Defaat ko le 8 pour natt boppam. Le 28 mu bëgg a waat woote waat fële pour natt boppam. Kon nag aussi duñ ko may mu dem Assemblée nationale di fa nattaat boppam.
Ah oui.
Te nag lañ fay wax dafa dul amal njariñ réew mi. Parce que du premier ministre moo fa nekk, Ousmane Sonko chef de parti moo fa nekk. Ca avant muy def con muy woote ndajam yooyu yëpp. Mais bi problème commencé ak le président, woo na l'ensemble des députés de Pastef. Tëjoog ñoom ci néeg.
Ah ouais.
Lañ fa waxtaane kenn xam na ko. Est-ce que kon lañ fa waxtaane wan la ñu bëgg a conclure Assemblée nationale? Man loolu laa jàpp.
Ah ouais.
Kon nag c'est normal que opposition, man fu ma nekk déggaluma benn député de l'opposition bu dem di wuy ji un chef de parti ci Assemblée nationale. Te parce que question ya Pape Djibril Fall ñam na.
Ah waaw, ñam na bu baax de.
Ñam ñamaat nag moom caga benn yoon lañ koy naxee de. Waaw, kenn kii nit ki benn yoon lañ koy naxee. Kon nag duñ du Ousmane Sonko, je n'ai pas dit le premier ministre, Ousmane Sonko chef du parti PASTEF du woote ci Assemblée nationale, député du peuple yi ñëw fa, ndaw réew mi ñëw fa, mu taxaw di tàgg boppam ak di xastaate. Kon man ànd naa ci opposition mu bañ a dem Assemblée nationale wuy ji Ousmane Sonko mi nga xam ci chef de parti PASTEF la. Ousmane Sonko dañ koy ñaanal wér, dañ koy ñaanal wér gi yaram, dañ koy ñaanal jàmm. Wante na xam ni bi ñuy xeex indépendance juddoogul, bi Sénégal di dem juddoogul, ca nag dina fi jóge lu yàgg, Sénégal di continuer. Kon moomul réew mi, moomul nit ñi. Te nag wax naa ni Ousmane Sonko lépp lu nga xam si xalaat na ko, lu mu gént sax léegi nit ñi xam na ko, waxuma laa nag lu mu bëgg a def. Kon opposition ñoo yey boycotté. Boycotté wuñu premier ministre, boycotté wul Assemblée nationale, mais meeting ba fee ñuy woote tera meeting ba ñu bëgg a lawal ba Assemblée nationale moo tax ñoom duñ fa dem di tàccu kenn, wala duñ fa dem di sëgal kenn, wala duñ fa dem ambiance di leen fa rey. Kon man je suis parfaitement d'accord que ñoom buñ nañu boycotté Ousmane Sonko. Bu fekkee nag premier ministre la, problème amaguloon, premier ministre moo woote, kon na ñëpp da nga wuy ji parce que c'est les députés du peuple, affaire réew mi lañ fay waxtaanee. Mais nag question ya nga xam si moom lañ fay dégg suba, ah, du am benn boo xam dina choqué Ousmane Sonko. Lu ko neex dong lañ koy wax, xalamal laa fa séentu ëllëg ak tàcc yu baree baree bari. Lu ko neex rek lañ fay wax. Man nag kenn du ma woo ba ñëw nga di yëkkati sa bopp di ma suufeel. Opposition nañ boycotté. Ok.
Alors mais est-ce que tamit la logique ne voudrait pas, comme ñoom ñëpp ñoo fa nekk te question d'actualité la, assemblée lañ koy defee, même bu fekkente ni si dañuy ñëw mu di leen xaas wala mu di leen attaqué, ñoom ñu ñëw wax li nga xamante ni moo nekk seen xalaat ci réew, même bu leen tontul aussi ñoo xam ne ñu wastu àq, parce que tamit askan bi leen fa nekkal, nekkuluñ fi Ousmane Sonko, nekkuluñ fi Massamba ni Mademba.
Waaw, c'est les députés du peuple. Assemblée nationale, wax naa ko léegi, benn parti moomu ko. Ah, dëgg la nag, laal na ci premier ministre. Woote na, mais jamono yi mu wootee ak contexte bi ñu toll Foofu la nit ñi waxee, moo tax opposition boycotté. Contexte bi ñu toll nii, coow li, Ousmane Sonko lii, Diomaye lii, Sénégal nangam, kenn xamul Sénégal fan la jëm.
Ah ouais.
C'est normal nag que comme bu solee casquette premier ministre, woo leen Assemblée nationale yi, dama bëgg ñu waxtaanee problème mu réew mi, c'est normal que ñu dem. Mais ñoom li ñu jàpp mooy problème mu réew mi dafa yóbbul Ousmane Sonko Assemblée nationale, mais problème mu Pastef ak problème mu seen biir moo yóbbu Ousmane Sonko pour jàllale ko ca. Ah aji, xam nga Ousmane Sonko dafay signaler gauche, jaar droite. Gis nga Terra meeting, mais avant Terra meeting médiation bari na. Man jàpp naa ni discours bi nga xam si Ousmane Sonko préparé woon na ko pour wax ko ci Terra meeting bi, daf koo njuuy, daf koo njuuy, wax leneen, daf koo wax leneen. La mu bëggoon a wax lépp waxu ci lu baree bari. Dafa njuuy discours ba mu préparé woon ak li mu wax. Médiation yi moo tax mu dëpp. Mais keroog bu waxan ba nëgën dootul wax premier ministre, dootul wax keneen. Ousmane Sonko chef de l'opposition la ñuy wax, dootul nekk premier ministre, parce que discours keroog bu jàllan rek des na rëq diggam. Keroog kerogoon Sénégal dootul am premier ministre. Mais nag ñaari baat dong moo ko ca neex. Comme ko njuuy na, am na ñaari baat yu mu ca wax yoo xam si lu ko ñor la. Mais nag ñaari kàddu yooyu mu wax bokkul ak na ko xale yi daan jàppee. Bi yoon wax na ko, mais kenn topp ko, kenn topp ko. Ñaari baat yooyu mooy ban? Raxas. Xam nga dégg na mun raxas ca bu masaan wax 10 dërëm sax, kenn ku ne sa t-shirt boo xëyee def ci 10 dërëm. Su masaan wax beñe sax, maire yëpp dem wuti beñe dugub. Mais yoon bi mu nee raxas, ba mu ko waxee stade, déggatoo kenn ku ko wax. Lan la ñuy raxas? Administration. Moom taxaw na ni administration Sénégal tikkiwul dara. Taxaw na ni moom administration Sénégal da koy raxas. Mais raxas du am, parce que ñi fi ne ñoo ko fi jiitu te dina dem bàyyi leen fi. Suñu administration, Ousmane Sonko mënu ci dara. Ak ban baat? Dem leen ngeen bindu ci liste électorale yi. Soññu xale yi, dem leen ngeen bindu ci. Kon mooy ñi ma voteeloon, yéen ñii bokku leen ci ñi ma voteeloon. Kon amu leen ay carte électeur, dem leen ngeen bindu ci ay carte électeur pour fal ma man. Loolu dong ci kii di pour fal ma. Mais yow ñu fal la à mi-parcours, 5 ans, un mandat de 5 ans, ñu fal la ci coalition. Ca yow ki ñu fal yaa ko joxoñ, kooku dawlagul 2 ans, ngay binduloo ji ay nit pour préparer élection yi d'ici 3 ans leen ci kanam. Mais dañ laa far pour nga liggéey, fal ñu la pour nga positionné wu. Kon ñaari baat yooyu la woon rek: raxas administration ak dem bindu ci. Loolu la cof ci discours ba, mais la ci ëpp daf koo dagg sa remplacer ko leneen. Kon ñu xam loolu. Député yi ci benn côté ni ma ko waxee war nañoo dem, mais nag aji wax dëgg Yàlla, loo bëgg-bëgg réew, dem fu ñu lay xase ak fu ñu lay toroxale, du ñëpp ko mën a dékku. Wala wax lu ñu fay génn, lu ñu lay génnee ci biti, du ñëpp ko mën a dékku. Man daal ànd naa ci boycott bi. Te su fekkee man aussi opposition laa nekk, je opposition laa nekk, opposé ma pour opposer, dama nekk opposition pour œuvrer pour un développement durable du Sénégal. Nekk opposition aussi, bu état defee lu ñu war a apprécier, ñu apprécier avec les deux mains, mais aussi bu ñu waree joxoñ, ñu joxoñ. Ñun loolu la ñu opposé woo. Kon opposition bi ñu nekk mooy lii Ousmane Sonko jëm suba jëmalul Sénégal boppam, jëmalul Sénégal, amalul Sénégal njariñ, mais Pastef la amal njariñ ëllëg boppam. Moo tax opposition nañ boycotté, c'est ça.
Merci beaucoup. Sur ce aussi, doyen, ci li nga xamante ni moom moo nekk boycott bi wala boog question d'actualité, supposons yow en tant que acteur politique, lan ngay xaar ci Ousmane Sonko? Est-ce que yaa ngi xaar justement mu ay leeral ci digganteem ak Diomaye, mu nekk crise institutionnelle bi ñuy wax, wala mu annoncé fa sa démission? Parce que ñu bëri jàpp nañ ni actuellement li xew mooy que ni dañoo bëgg a sauver li nga xam ne moo nekk le budget, mais après normal, mais après li ñu gis mooy que ni d'après lecture politique ñu ci bëri am, jàpp nañ ni le divorce est déjà acté, mais lii moo fi des pour ñu sauver li nga xam ne moo nekk budget bi, pour peut-être moom mu annonce sa démission wala le président limogé ko.